Ma marqué bu baax a baax.
Daf la marqué bu baax. Nga am nag borom kër, ñu gis beneen facette loo xam ni Sénégal dañ koy faral di dund. Dañuy gis ay wujj yu soodewaate, dañuy gis ñuy rayante, dañuy gis ñuy bañante, ñuy yóbbante ci sëriñ, ñuy defante lu ne. Ñu gis la, macha Allah, fa tubaar fa kàlla, ki nga xam ne moom nga fekki, mu nekk koo xam ne yéen ñaar ku leen xool, boo dee nit ku baax la, sa xol day sedd, ñëpp kontaan, ngeen nuroo, mu uuf la, waaye yow it nga nekk koo xam ne ku neex a uuf nga. Loolu tam nekk beneen facette bu jigéen war a wone, ñu gis la nga wone ko. Loolu lan nga ñu ci mën a wax laataa nag Mbaye Dieye Faye, il faut mu ñëw ci waxtaan bi, parce que gis nañ proximité bi nga xam ne am na ko ak yow, am na ko ak sa borom kër. Sénégal ñun ñëpp ñoo bëgg ki nga xam ne mooy Fatou, te yow yaa tax ñu gën koo bëgg ndax ni mu la téye itam.
Waaw, Fatou moom, comme lu may wax tout le temps rek, sama yaay la, sama mag la, ah, sama lépp la. Maag moom dunduñu affaire ko épouse. Waaw, du jegewuñ ko sax. Tey téléphone sax buñ ko dee wax, ñun à trois ñuy wax téléphone.
Déedéet.
Man, Abbas ak Fatou. Tellement que waaw.
Non, appel à trois.
Non, tey par exemple man.
Bu lay woo.
Non, par exemple man tey, su ma woowee Abbas, appel bi ci Fatou lay mujj.
Ci lay mujjee, ndeysaan. Ah, day waxtaan ak après jox la ko.
Déedéet, dañuy wax ñun ñett ñooy wax. Dégg mu koy sot.
Nga wax ka dafa garaaw Aïda, moo tax damaa gisul ku koy def, moo tax may
Ah non, loolu lu garaaw la nag. Lu garaaw la loo xamante ni vraiment du lu yomb.
Ah, yombul moos.
Tey ñun suñuy wax téléphone, comme par exemple su ma woowee Abbas ñuy wax, day mel ne Fatou laa woo, parce que ñun ñett ñooy nekk ci ligne bi.
Maa la ko wax.
Démb rek ci guddi moo ci mujj.
Mais Aïda, loolu neex na de.
Démb ci guddi rek moo ci mujj. Dañuy wax ma nekk Abbas, fekk Fatou si néeg bi, ñu jàpp ko di ko sot. Ku wax ba daaneel sa morom jël.
Macha Allah.
Ba daaneel sa morom jël, ñu koy sànni ay xeer. Mu jékki-jékki léegi ne moom naa day couper téléphone am fa na ma Fatou woo, ndax moom day nelaw. Tellement dañ ko nekk di ko sotoo, ku wax bàyyi jox sa morom ko sa.
Macha Allah, yàlla yàlla gën a yàggal.
mu fay Moom mu coupé téléphone am ne moom tëdd na. Léegi après man ak Fatou ñu continuer nekk ci téléphone bi di wax. Donc loolu vraiment lu rafet la, te loolu rek moo war a am. Parce que man bi may dugg ci sëy bi, benn objectif laa amoon ak benn xalaat laa am, moom laa nekk di véhiculer sama xel tout le temps. Mooy man dama ñëw fekk Fatou ak Abbas. Ñu def presque 18 ans, xaw ma 19 ans de mariage. Donc man bu fekkee ne man nit laa et que am naa xel te dina xalaat, man su ma ñëwee dugg si, su ma mënul boole ñu ànd nekk benn, vraiment man waruma.
Doo jéem a déjjati ka fa nekk.
Waaw, man loolu moo mës a nekk sama objectif. Te alhamdulilah, Yàlla mu ngi ñuy suturaal.
Allahumma amiin.
Ñu ngi ci jàmm ah.
Macha Allah. Sa diggante Gàmbi lan la Gàmbi?
Kenn Man damaa yàgg a bëgg Gambie.
Xamoon nga ne Gàmbi ngay sëy.
Man moom xamoon naa ne mënuma rëcc ci Gambien yi, tellement que dama bëggoon Gambie 2 fan ñett maa ngi Gambie. Mais loolu yëpp nag, kenn moo ko waral, mooy suñu borom kër.
Dëgg la.
Moom moo ñu boole yamale, boole ñu uuf, boole ñu ñu nekk benn. Parce que am na nu mu doon defee, bu ñëwee ci man wax, wala mu dem ci Fatou wax.
Dëgg la.
Bu boobaa peut-être dinañ am ay différents yoo xamante ne nii mooy loolu. Waaye moom tout le temps mu ngi fexe ñuy nekkee ci jàmm, nekk ci benn.
Macha Allah.
Ma leen di nuyu au passage, di leen wax ni maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, Abbas ak Fatou.
D'accord. Léegi Aïda, dañ lay bàyyiwaat rek nga dem, Aïda defal ñu baadoo la ak beneen titre boo ciy tegaat. Waaw, looy xof.
Looy xof, waaw.
Waaw, xof moom baaxul.
Déedéet.
Rawatina ci mbëggeel.
Déedéet.
Jeex na, ñu dem ci baa.